Àllarba 12 ci weerub mai ci atum 2021, mbokku téléspectateurs yi, yegg si leen ak jàmm ci seen ab ndogu total, nekk ndogu total bu mujj ci weerub koor gile. Xam ne ñenn ci suñu mbokk yi ci biir réew mi ak ci bitim réew tey jile la ñu doon koor yi, ñoom ñu leen di ñaanal Yàlla mu nangu seen koor, nangu itam seen ab jaamu Yàlla. Mbokk yi, niñ koy defee ay bés yu ne itam nag ci seen ndogu total, tey dinañ leen amal ab reportage boo xam ne dina dem seeti ji, def ab gëstu ci ñenn ñoo xam ne seen ab liggéey nu mu doon doxee ci weeru koor gi, nan lañ ko defee, ak tamit ndax seen liggéey moo ngi dox ba léegi. Nekk ab gëstu boo xam ne dinañ leen ko defar dal ci njeexital bi. Ñu ànd ak Imam Moussa Fall ci jikko yi ak tamit ay jàngale jëm ci diine bi. Sofia Ba ñëw ci lekk gu sell, ànd ak moom itam ak coach Mia Sané. Nañ ko fas yéene defee chaque jour, mbokk yi, noonu lañ koy yeggale ci bésub tey jile. Léegi léegi ñu yaatal ko. Yegg si leen ak jàmm, mbokk yi, ci seen ndogu total bu mujj ci weerub koor gi. Ni ma leen ko doon waxalee ay bés yu ne itam, nañ leen a defal ay reportage nuñ ko leen ko tàmmalee rek. Tey nag dañoo dem ba ca marché Tilène seeti ji ab góor goo xam ne liggéeyam ab tailleur la, waaye moom machine gi muy jëfandikoo wuute loolu ak léegi nit yi ñuy jëfandikoo. Machine à pédale moom lay jëfandikoo. Mu nekk loo xam ne jàpp na ni dafa tàmbalee raar ba nit ñi commencé bàyyi leen, ndax seen liggéey nag moo ngi cay doxee noone ak tamit korite gi ci yegg si. Ab gëstu la goo xam ne ki ñu ko defal moo di Ngor Diouf, ñu seetaan te ñëwaat.
Marché Tilène, rue 19 angle 20, fi ni mel wàccaay korité yi fës fi lool. Tailleur yi ñu bëri ñu ngi ca waar ga, ñuy jëfandikoo machine à pédale. Ñoom nag seeni liggéey doxut bu baax a baax. Ngóor si di béral.
Comme ni ngeen ma fekkee nii, ah, événement la ne nekk nag, événement, ndax yi mel nii ci la ñuy mën di for dara, ndax de tailleur moom xam nga léeg-léeg bu yëf yi passé doo for dara. Beneen beneen bëreetut yi bëreetut. Xale yi léegi liñ bëgg mooy ay piqueur, ay 207, ay Berna, yooyu lañ bëgg.
Yile machine à pédale am solo, donte jëfandikoo ko aaju wut benn yoon électricité, waaye nag mu mën a indi ay njeexital ci wérgu yaram.
Waaye yii moom pour nii baax na ci nit, ndax maanaam ni may gis nii du ma bari, du ma mën a am tànk ndigg, ndax toujours maa ngi def, ah, mënumaa daw, mënumaa tëb, mais toujours maa ngi def entraînement. Daanaka entraînement, ndax wéqu la. Bu ma pédalewul du ma dem, gisoo, ma pédalewul du ma dem, loolu la.
Buñ sukkandikoo ci Serigne Mbaye di jaaykatu machine, moom nag jàpp na ne yile machine ñu ngi wéyandi di jar bu baax.
Am na ñu koy jënd ba léegi, parce que am na atelier yoo xam ne dañu nekk atelier yu mag, dañu yore machine yoo xam ne yi, ah, courant lay dox, mais dañuy am machine pédale ci côté bi. Bu ko defee léegi am na apprenti yi nga xam ne dañuy soog a ñëw pour commencer jàng liggéey. Ah, ñoom it léegi dañ ciy jàng, parce que bu dee machine courant yi day gaaw, day am doole. Bu ko defee nag léegi am na ñoo xam ne atelier yu mag yoo xam ne dañ koy jël teg ko à côté. Bu ko defee léegi bu apprenti yi ñëwee, ah, di ci jàng, bu demee ba man ñu soog leen a jox machine yu mag. Am na ñoo xam ne dañ koy jënd yóbbu ko seen kër, bàyyi ko foofu di ci ñaw seeni yére.
Ndaw si di nëbbu turam, moom nag jàpp na ne yile machine dina fi jeex, muy àddu ci lu ko waral.
Machine bi booy xool du ñu xaw a arrangé noonu, parce que dafay ralentir suñu liggéey. Te aussi booy xool en général dañuy recevoir ay tailleur, te du tailleur yëpp ñoo adapté ak machine, parce que boo ci commencé wul ñëw, je ne pense pas que di nga ci mën a adapté wu. Bu dee tailleur bu mag aussi du ko nangu ñawee. Moi je pense que c'est comme si rek booy jàng dawal par exemple, nga commencé automatique, pour nga def manuel dafay jafe, mais boo commencé manuel benn oto du la jaaxal. Déjà machine yi c'est en voie de disparition, parce que boo koy jënd sax, man dafa rafet ba tax ma jënd ko, genre kii laa ko def, naka lañ ko waxee, c'est comme décor, voilà. Et puis sama apprenti doon na ci liggéey di ci ji soox, mais bu demee ba mën sax moom moo ko dootul nangooti.
Machine à pédale néew lool ñu koy jëfandikoo, ñu koy wëyal ngir tàggat seeni ndongo, rawatina ci centre de formation yi ñoo tàggat ndaw ñi ci wàllu couture.
Ñu sant bu baax, gërëm ko moom Ngor Diouf ci gëstu boobee mu ñu defaloon jëm ci machine yooyu ñuy woowe machine pédale. Xam ne nag léegi niñ ko bindee noonu rek tàmbali naa raaf ndax yeneen machine yu yees ndax jamono ni muy doxee itam. Ñu waa seeti ji nag coach Mia Sané ni mu ko gisee démb ci guddi ci waxtaan gi mu sekkoon ak Sofia Ba, andi na ay leeral ci yenn ci lekk yi xam ne nuñ ko mën a tuddee mooy alicament, ay lekk yoo xam ne mën nañoo jàpp ne day feesal biir, waaye itam day faj, nekk ay lekk yu bëri am solo loolu te nekk na yoo xam ne dañ koy xawti ñàkkal la fulla loolu ci suñuy lekk, waaye suñ ci bàyyee xel mën nañoo taxaw bu baax ci lu jëm ci suñu wér gi yaram. Alicament yooye yan la ak ban njëriñ lañu am? Ñu déglu ci coach Mia Sané ñëwaat.
Aliment dafay jóge ci contraction entre aliment ak médicament. Loolu moo maanaam loolu mooy wax ni lu ñuy lekk en même temps mu ñuy faj. Li nga xam dañ koy lekk mais en même temps da lay faj. Donc loolu lu am solo la. Donc aliment bëri na, laaj aliment la, laurier aliment la, mais tey je pense que damay choisir wax si li ñuy wax moringa, mooy nëbëdaay bi. Dinaa wax ci loolu, daal di wax tam ci buy, ñaari aliment ñu am fii Sénégal. Donc moringa dafa nekk benn aliment boo xam ne dafa am 90 nutriments, 90. Donc nutriments yi mi ngi nekk vitamine B2, B3, B5, B6, B12, vitamine C, chlorophylle, flavonoïde, bëri na, mënuma lim 90 yi yëpp. Donc loolu mooy def que moringa mu nekk aliment bi nga xamante ne dafa complet. Moo tax ñu koy jox, ñu faral di ko jox sax xale yi nga xam dañuy souffrir de malnutrition. Donc moringa dafa nekk tam booy fas booy tàmm di ko jëfandikoo, da lay éloigner contre les maladies cardiaques, contre les cancers, contre les carences en minéraux, en vitamines, contre quoi, contre comment dire, le vieillissement. C'est un anti-âge. Dimbali la tamit ci perte de poids, day réguler tamit la tension artérielle. Donc bëri na ay bienfaits yu ñuy indil. Donc moringa dañ koy faral di ko gis en feuille. Feuille mun nañ ko di ko jëfandikoo ci suñu sauce yi, sauce comme ñuy togg sauce cere, sauce mbuum. En poudre aussi mun nañ ko di ko utiliser chaque matin en cure, di ko def ci suñu ay smoothie, smoothie de fruits. Bu ñu togg fonde tam mun nañ ko ci yokk tuuti, parce que c'est un aliment aussi qui est hypoglycémiant, c'est-à-dire day dimbali tamit diabétique yi ci seen glycémie. Donc c'est un aliment complet, war nañ di ko faral di ko utiliser. Buy bi tamit c'est pareil. Buy bi tamit mi ngi am quatre fois plus de six fois plus de vitamine C que l'orange et deux fois plus de calcium que le lait. Donc moom tamit dafa nekk un aliment boo xamante ne c'est un aliment complet, c'est un aliment boo xamante sportif yi dañ koy faral di ko jëfandikoo avant le sport et après aussi. Avant pour am kattan pour def sport et après pour defaraat seen réserve yi. Donc dafa nekk tamit un truc boo xamante ne un aliment qui est anti diarrhéique, moo tax ñuy faral di ko jox xale yi bu ñuy am ay problème de diarrhée. Nekk tamit un aliment qui est anti-inflammatoire pour tout ce qui est inflammation ci sunu organisme. Donc buy dañuy faral di ko gis en poudre wala en grain noonu. Donc pour ko utiliser ko, damay faral di gis ni dañuy baxal ndox wala ñu koy baxal moom tamit. Donc baxal boobu day daal di rey vitamine C bi ci nekk, daal di rey vitamine yu bari. Donc dañu faral di ko jëfandikoo, di ko def ci dans de l'eau à température ambiante. Par exemple, bu ñu ko soxlee, ñu daal di ko def la veille pour le lendemain, wala 3 heures de temps wala 4 heures de temps. Comme ça boobaa dañuy mën a bénéficier wu ci nutriments yu mu yor yépp, vitamine C bi surtout, parce que vitamine C au-delà de 60 degrés amatul, day dee. Donc dañ faral même pour bisaab yooyu war nañ faral di ko def ci ndox mais sans baxal.
Ñu sant ko bu baax, gërëm ko moom coach Mia Sané ci leeral yooyu mooy andiloon jëm ci alicament yi ak nan lañ leen war a mën a jëfandikoo ngir toppatoo bu baax suñu yaram ak tamit suñu wér gi yaram. Mbokk yi, ñu yegg si léegi léegi ci njeexitalu pàcc bu mujj ci seen bloc, seen ndogu total ci première pàcc bi. Léegi léegi dañuy seetaan tuuti publicité.
Mbokk yi, ngeen yegsiwaat ak jàmm ci seen ndogu total, mujjanteelu bés ci weerub koor gi. Ñu ci amaat ak mbégte bu baax a baax rek di ci dalalaat suñu ñaari mbokk yi xam ne ba weer wi tàmbaleeg léegi ñoom lañ doon ànd ak yéen ci plateau bi, muy Sofia Ba ak lekk gu sell. Sofia, ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar Hassana, maa ngi nuyu suñu mbokk téléspectateurs yëpp ak di nuyu imam tamit.
Yaay imam, ñu ngi lay ziar di la ndokkeel ci njeexitalu weer wi, waaye tamit ci weer wu yees kii ti teru ti dugg si mu tamit muy weeru korité.
Effectivement, ñu ngi bëgg bu baax di sant Yàlla mi ñu may ñu fekkee ko. Tàmbali ko ak bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ko sant sant mu dolli la. Yal nañu dolli ñu fekkewaat ko ay ati at. Ànd ak jàmm, ànd ak sutura, ànd ak wér, incha Allah. Ñu ngi nuyu Sofia ak njaboot gi yëpp, macha Allah, ak Cheikh Hassana.
Yaay imam, Sofia, laataa ñoo dugg ci biir waxtaan gi, weer la ñu ànd. Mu nekk weer woo xam ne dafa mel ne weerub gëm Yàlla la, weerub jaamu Yàlla ba mu mat sëkk. Ndax lépp lu ci nit def rek, su juumte amee sax, di nga xalaataat Yàlla ba jéem a xool noo koy noddantee, noo koy jooyantee, ba yenn réer yi ci am nga xool noo koy delloosiwaatee. Mu mel ne Yàlla dañuy won ne mën nañoo consacré wu ci li ñu lum ñu tegee ci kaw suuf, muy jaamu ko, waaye itam boole ko ak leneen loo xam ne moom la ñu dëkkee, muy liggéey bi, muy njaboot gi, muy yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp moom moo ñu ko wàcceel.
Waaw, weer la boo xam ne stage lañ koy tuddee. Ndax yonent bi moo wax suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Du wér rek si côté physique bi, mais day comportement yi dafa war a jaare foofu wér. Waaw, tabaarakallah, ki nga xam ne mënu woon yeewu fajar, bu yeewu di xëdd, bu yàggee dina fait 30 jours mu koy yeewu di xëdd, amatul alibi. War na mën yeewu fajar di julli. Ki nga xam ne mu ngi doon moytu di jëw bëccëg bi parce que day bañ kooram yàqu, war na fa jaare bàyyi jëw. Ki doon ñàkk tabe, waaye muy tabe ci koor gi ngir am ay tuyaaba, na fa jaare tabam yokku. C'est-à-dire yu bëri ci ay comportement ngay corriger waat. Yonent bi alayhi salaam moo ko jàngale, ndax dafay dugg ci jàkka ji ba mu yàgg rek, laata muy toog ci minbar mu ne amin, doxaat beneen paane amin, doxaat beneen paane amin. Julli ba pare, gaa ñi ne ko ñetti amin yi lan la? Mu ne amin bu njëkk bi dafa am dama dégg Jibril nan képp ku dégg Seydina Muhammad te waxoo sallallahu alayhi wa sallam, daanaka ku nay nga, kooku moom daanaka war nañ ko ñaanal sax rëbb Yàlla dal ci kawam. Mu ne amin. Ñaareel bi mu ne ku nekk way jur ba mu màggat te amuloo ci àjjana, yow de xanaa du amati feneen àjjana. Mu ne amin. Ñetteel bi nag mu ne ku fekkee weeru koor ba mu jeex te amuloo ticket bu lay dugal aljana, yow moom amutoo feneen fooy jaar bu dugg aljana. Mu ne amin. Kon nag ñu déggee ci ne buy jeex normalement Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ñu décerné benn diplôme bu am solo buy taqwa boo xam ne ci la ñuy jaar ñun ñëpp tàbbi aljana. Am nañu ko Yàlla boole def.
Allahumma amin. Sofia, wax tuuti rek ci weer wi laataa ñoo dugg ci sujet bi. 29 jours wala 30 jours wala lu mu mënti doon, ay bés yu bëri yoo xam ne lépp loo xam ne nit ki da nga koy def rek, yaa ngi ciy xalaat sa mbokk. Soo waree taal musique sax wala nga tey taal leneen, da ngay wax ne su ma duma ko def ndax ak dëkkandoo bañ naa déranger. Su may jox lenn, da ngay wax ne man ko am naa, mën naa dimbale sama morom. Yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xam ne kóllëre feeñaat, dimbalante taxawaat. Loolu yëpp nekk ay mbir yoo xam ne dafa nekk yu am solo ci weeru koor gi, day gën a fës. Nan la ñu war a mën a def surtout ba mu nekk loo xam ne sunu dund dafay bokk ci mbir yooyu?
Waaw Hassana, man de su ma dégluwee li imam wax, damay comprendre ni rek c'est une manière de jël ay nouvelles habitudes. Maanaam li nga doon def pendant 30 jours yi mun na nekk habitude. Te xam nga, rien n'est hasard, parce que même soo xoolee science bi, nee nañ pour jël vraiment nouvelle habitude, ça prend 30 jours. Te weeru koor gi 30 jours la, fanweeri fan la. Donc loolu soo ko xalaatee, di nga xam ni pendant les 30 jours, habitude yi nga jëloon yi, c'est juste pour mu lancer la ci benn nouvelle dynamique. Li nga bàyyi yëpp, li nga def effort bàyyi yëpp, comme ni ko imam waxee, ci weeru koor gi war nga mën a bàyyi loolu yëpp tamit ci sa dund en général. Donc c'est une manière daal de prendre des nouvelles habitudes, xam ni li nga foogoon ni munoo ko, ndekete mun nga ko.
Da nga koo jéem, da nga koo jéemul rek.
Voilà, da nga ko jéemul.
Yàlla nañu Yàlla saxal ci jéem gi ñu nekk, muy mbirub lu baax. Ni ko imam waxee léegi rek, yéen mbir yi moom sabablu la rek, nañuy sabablu, Yàlla mottali. Ndax nee nañu nañ koy sant, suñ ko santee mu ñaan ko mu dolli ñu. Moom sax soo ko ñaanut mu mere la. Kon nag yaakaar naa ne loolu lu kéemtaane la. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali bu baax a baax. Sofia, lekk gu sell, coach Mia Sané, ñu koy sant te ko gërëm au passage, ndax weeru koor gi yëpp aussi ak yow la àndal. Ñu koy sonal mu ñu defal ay Capsule ti ñu ko jox ti waxtaan ak ñun ci lekk gu sell. Tey dernier numéro bi mu andi benn affaire bu xaw a spécial aussi, ah maanaam mbir yu ñuy boole di ko lekk, ñeneen di wax ne baax na, ñeneen di wax ne boo baaxul, mu andi ñu ci ay leeral.
Ay leeral yu mat sëkk, parce que xam nga Sénégal lañ nekk. Te sénégalais dafa bëgg association alimentaire. Xam nga lan la ñuy wax association alimentaire? Maanaam jël ay ñam yu bëri, ay aliments yu bëri, boole leen. Mais nag am na ñi nga xam ni waroo leen boole. Am na ñi nga xam ni tamit, bon, c'est pas grave nga boole leen, wala sax baax na nga boole leen. Su ma xalaatee ni xam naa ni sénégalais bëgg na café au lait. Café ak lait boole ko. Xam naa ni sénégalais tamit bëgg na pain spaghetti.
Surtout.
Mburu ak spaghetti boole ko.
Loolu moom Modou mi yore son moom mbiram la.
Waaw, mbiram la. Gis nga tamit sénégalais nag am na bu muy moytu bu populaire. Maanaam dañuy naan ndaamaraas ak meew wala ndaamaraas ak soow kenn du ko lekk.
Loolu moom ba ñuy xale ak léegi ñu
ko ragal de.
Waaw, mais loolu est-ce que dëgg la?
Waaw, loolu tamit.
Loolu tamit est-ce que dëgg la? Est-ce que mélange yu ñuy def ñun, est-ce que gënul dangereux sax loolu? Damay bàyyi coach Mia Sané rek mu expliquer leen ba pare.
Ñu seetaan coach Mia Sané mu andil ñu ay leeral ci yenn mbir yoo xam ne dañ koy boole di ko dugal suñu biir, ndax baax naam baaxul, lan lañ ci war a mën a def ak luñ ci war a def. Ñu teewlu ko ñëwaat.
C'est vrai que bëri na ay gëm-gëm yu circuler, surtout bi ci gën a siiw mooy bi ñuy wax ndaamaraas kenn du ko boole ak meew. Loolu man gisuma ci dara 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 loo xamante ne dafa mun na nekk, mun na indi ay jafe-jafe boo ko boolee. Ndaamaraas dafa nekk li nga xam ne dafa riche en glucides et en protéines. Meew tamit dafa nekk xam ne dafa riche tamit en protéines ak calcium. Donc amul dara loo xamante ne mun na indi am. Damay dégg sax ñuy wax mun na sax reye. Donc loolu ay c'est un mythe, loolu amul benn fondement. Damay conseiller ñu éviter meew ak café. Café ak meew dañ koy faral di ko naan fii moom Sénégal, loolu moom la ñuy ndékkee. Mais café dafa am ay tanins déjà que meew day, on peut pas digérer meew bu baax. Donc boo ko boolee ak café bi nga xam dafa am ay tanins, day ñëw daal di gën a rendre difficile la digestion. Léegi tam dañ faral tamit di éviter di associer poulet ak viande ak fruits de mer, viande fruits de mer wala poulet fruits de mer. Dañ ko faral di ko def surtout si suppu kànja yeeg yooyu noonu. Loolu moom c'est un mélange boo xam ne à éviter, parce que tamit loolu tamit day indi jafe-jafe ci digestion bi, indi yenn jàngoro yi tamit ci estomac bi. Dañ faral di ko moytu. Dañ faral tamit di éviter yàpp dibi ak coca wala yàpp dibi ak soow. Loolu yépp day nekk ay combinaison yoo xamante ne ànduñu. Boo lekkee sa yàpp dibi, teg ci benn thé bu tàng wala benn tisane, mais pas coca, mais pas soow non plus. Nañ faral tamit di éviter bu ñuy lekk spaghetti, ñoom pâte ak ñoom macaroni, di ko booleeg ak mburu. Damay gis ñu bari sax dañ koy def sandwich. Mburu dafa nekk li nga xam ne dafa riche en glucides, pâte tamit nekk li nga xam ne dafa riche en glucides. Donc booy lekk, booy boole ñaar yépp, glucide da ngay lekk. Donc c'est pas une combinaison boo xamante ne c'est équilibré. Dinaa wax tam ci nga xam ne dañoo bëgg a perdre de poids, ñi nga xam dañoo bëgg a jeex, xam combinaison yoo xam ne waruñu ko def. Par exemple bu ñuy lekk glucide, bu ñuy lekk ceeb wala di lekk pâte wala di lekk mburu, waruñu ko boole ak li nga xamante ne dafa am gras. Soit dañuy def choix, soit bu ñuy lekk ñu lekk protéine ak gras ak légume, soit ñu lekk protéine ak glucide ak légume, mais warul am gras. Damay joxe exemple, par exemple booy lekk fromage nga daal di ko boole ak mburu, combinaison boobu baaxul pour ñi nga xamante ne bëgguñu jël poids wala ñu bëgg a jeex. Booy lekk, boo bëggee lekk fromage bi, da nga koy daal di dagg ci, soit nga lekk ko noonu, soit nga daal di ko boole avec des légumes, daal di ko def salade. Dans ce cas-là, avec les salades, les légumes, mun nga lekk, tu peux te permettre di lekk gras, mais en dehors avec lu ak ceeb ak pâte, dañu war a éviter loolu. Ñii mooy ñi nga xamante dañoo bëgg a perte de poids.
Sophia, ndaamaraas beeg kii bi nee naa ko ok, d'accord quoi. Ça veut dire que ne loolu dimbale na sénégalais yi, ndax suñu xel mii luñ ci jàpp mooy soo lekkee ndaamaraas boole ci meew rek posone nga sa bopp. Loolu lañ ñuy wax ba ñu nekkee xale léegi.
Gis nga, waaw.
Waaye Sophia, dibi ak Coca Cola, Sophie, moom la ñëpp di dundee.
Mais baaxul, Asana.
Sophie, fromage ak mburu moom la ñuy ndékkee.
Baaxul.
Café au lait moom la ñu Ibrahima di jaay ñuy ndékkee.
Baaxul, baaxul.
Mais yooyu yëpp suñ ko bàyyee, Sophia.
Lan la ñuy dundee?
Lan la ñuy booleeti?
Non mais c'est vrai nag, Asana, que mélange yi ñu gën a bëgg, le coach Mia ñëw expliquer lu tax baaxul. Xam nga nag nutritionniste yi wax rek lañ mën. Mënuñu forcer dara, mais soo bëggee dégg-dëgg, man daal Vraiment, lu mu wax ni am na sens torop, parce que par exemple café au lait, soo koy naan chaque jour, chaque jour, c'est pas à l'instant T comme ça nga naan ko tey nga am problème tey, mais au fur et à mesure, loolu lay expliquer, après plusieurs années, gis nga ñu bëri dañuy naan dañuy amee estomac wala dañuy amee ay remontées gastriques, ay problèmes de digestion. Problème yooyu yëpp, ay café au lait chaque jour moo koy indi, ay dibi ak coca, ay mburu bu bëri ak fromage, ay pain spaghetti, yooyu yëpp problème de digestion lay indi au fur et à mesure. C'est pas que waroo ko def jamais jamais, peut-être une fois de temps en temps, mais soo koy def chaque jour, di ko def chaque jour, da ngay sonn après.
Sophia, lii di pain bi nu mu tuddati, pain beeg fromage beeg dibi beeg kii bi moom, coca bi moom. Am na ku nekk ci plateau bi ku ci àndul, comme naan du ma wax turam rek, waaye am na ku nekk ci plateau bi ku ci àndul. Mais Sophia, pour lan moo tax ñu war a éviter yooyu mélange, xam ne sénégalais yi tàmm nañ ko? Foo lu banal la mujj doon à la limite léegi.
C'est ça, lu banal la mujj doon, parce que ça fait partie de ñun suñu alimentation. Comme ça dañ koy banaliser, foog ni loolu moo normal en fait. Par exemple pain spaghetti, te su ma la waxee pain spaghetti Sénégal kese la am, doo ma gëm.
Non, pâte sur pâte moom ñun rek.
Pâte sur pâte moom ñun rek ñoo koy def, xam nga ko, blé sur blé, pâte sur pâte moom dafa xaw a doy waar, mais dañoo dem ba tàmm ko tellement que c'est normal. Te pourtant gens yooyu moo ñu indil ay problèmes d'estomac, ay remontées gastriques, ay ulcères avec le temps et tout ça. Café au lait bi aussi, man damay naan café au lait, mais juste pas tous les jours. Mun nga jël lait bi de temps en temps, nga changer, nga jël thé bi de temps en temps, nga jël café bi moom kes, mais mélange bi tous les jours, comme ni ma ko waxee, remontée acide la lay def. Te remontée acide yi mun na transformer wu au fil du temps en ulcère, en problème d'estomac, problème de digestion yi xam ni da lay sonal soo demee ba nekk mag. En fait, c'est ça le problème.
D'accord, léegi su fekkee dafa am yuñ ci war a mën a boole, yan lay doon?
Bon, par exemple nee na ndaamaraas ak meew bi moom dama koy wax tey jii.
Su ma génnee suba la def jënd ko.
Voilà, loolu moom du la def dara.
Coach.
Waaw, damay rattrapé wu lu ma luppe woon yëpp.
C'est ça, c'est ça. Coach expliqué na loolu moom, y a pas de problème avec ça. Yeneen association, par exemple fromage bi, mun nga ko booleeg mburu, mais comme ni ñu ko waxee la dernière fois, pain complet moo gën pain bu weex bi. Même si sénégalais yi pain bu weex bi lañ gën a tàmm, lañ gën a bëgg, mais pain complet bi moo gën. Loolu association bi mun nga ko def. Meew bi, mun nga jël meew, jël tuuti thé à côté, wala au lieu nga def ci café, parce que théine bu nekk ci café bi ak théine bu nekk ci kii bi, meew bi, moo lay sonal en fait. Moo lay sonal, donc nga changer, varier mélange yi un peu moo gën.
Loolu moom yëfu anglais la moom, ñoom ñooy boole meew ak café ak ataaya.
Ak ataaya, waaw.
Di ko def, yooyu yëfi buur la.
Déggal.
Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm Sophia ci leeral yooyu mu ñu andiloon ci lekk yi xam ne dañ koy boole di ko jëmale ci suñu biir, ban njëriñ la ñu amal ak itam nan lañ ci war a mën a defee ba mu bañ ñoo andil ay jafe-jafe. Imam.
Labbayk.
29 fan yi mat na.
Ndeysaan.
Weer wi nu mu ñëwee. Ñu ñaan Yàlla rek lépp loo xam ne def na ko fi mu bàyyi ko fi. Waaye imam, jàngal nga ñu ay jikko. Bëri na kóllëre, fit, jom, dimbalante, sutura. Mbir yu bëri yoo xam ne andi nañ ko. Nan la ñu war a mën a def nag ba mu nekk mbir yoo xam ne du yem ci weer wi kepp? Su weer wi jeexee sax ñu xam ne at la, su at bi jeexee ñu xam ne dund la, ñu war a mën a ànd ak moom.
Effectivement, jaamu Yàlla boo gis da lay rappelé waat sa cër digganteeg sa borom ak sa digganteeg doomu aadama yi. Boo seetloo li ñu doon waxtaane démb rek, exemple la ci muy zakat bi. Nga xam ne da nga wooral Yàlla 30 jours wala 29 jours, mais benn acte bu ndaw boo xam ne sa digganteeg sa moromu miskin la mooy tax sa koor yéeg. Mu lay wan ne kon da nga war a bàyyi xel Yàlla, bàyyi xel nit ñi. Ce qui veut dire que kon dimension yooyu ba ci sax bàyyi xel sa bopp, mu ñetti dimension yoo xamante ne da nga ko war di soigner. Weeru koor nag loolu ko taxoon a jóg, pour defaraat ñu, pour wéral ñu. Buñ ci jógee nag, liy wane ne sa koor nangu na mooy jikko yu baax yi da nga koy yóbbuwaale, signe la.
Kon nag koor gu nangu du ci ay wërsëg yu ubbeeku ak ñoom seen, mais jikko yi wëy ak yow.
Signe bi Day feeñ ci yow, day feeñ ci ne yow de wax dëgg Yàlla def nga une rééducation ci ñenn ñi, waaye persévérer nga ci ñeneen ñi. Ñi nga xam ne dañu juboon dañuy persévérer, ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci beneen yoon bi comme sama classe gi dañuy rééduquer seen bopp. Donc bu koor gi jeexee da ngay sentir ne wax dëgg Yàlla am nga yeneen comportement yu baax, ba ci sax ñam yi ngay xewloo. Nga dem ba da ngay gën a yaru par rapport ak li ngay lekkee.
Di nga gën a yar sa bopp.
C'est ça.
Xool ni ngay taxawoo. Imaam, ëllëg la julli bi.
Waaw kay.
Ëllëg la julli bi nekk moment bu am solo. Waaye imam, korité, laataa ñoo yegg si julli gi sax.
Waaw kay.
Korité, ban sens la am ci l'islam? Ban place la ci am? Ak ban grade la jox diine gi ak jullit gi ciy dem?
Waaw, fête la. Xam nga dafa am benn bis Yonent bi alayhi salaam am ay jaam yuy tëgg. Omar di leen tere, Abubakar di leen tere. Yonent bi ne ko bu leen tere, tey bisu fête la. Mu mel ni kon islam am na tuuti fête, maanaam récréation boo xamante ne dañ doon taxé islam que diine la boo xam ne dafay tere nit bànneexam. Àdduna ñu tere la ay désir, tere la ay plaisir, tere la yu ne. Ñu ne kon islam moom diine la boo xam ne dalay tere lu neex, waaye itam bu xare jotee ñu dugal la ci terrain bi nga dem yóbbaale loxo, dellu si waat doo indi loxo. Léeg-léeg nga dem sa jabar tëññi la. Ñu ne islam diine la boo xam ne daal diine bu metti la. Yonent bi di wan ne déedéet, li kulli qawmin iid wa iiduna al fitr wal adha. Xeet bu ne am nañu feet, ñu ne suñu feet mooy tabaski ak korité. Feet nag boo ko déggee mooy bëgg nañu nga soppi ci na nga daan solo. Sol lu bees ñu gis ko. Gis bëgg nañu nga belli sa xar kanam, bëgg nañu nga bégal sa njaboot, bëgg nañu ñuy daje di waxtaan ci suñu biir, di def ay quelques éclats de rire ngir lan wane ne dañoo bëgg, dañuy décerner benn trophée bu rëy. Mooy ñu woor 30 jours, war a nag def benn bisu noppalu. Noppalu boobu nga xam dañ ciy tere sax ku woor.
Ku ci woor.
Waaw, boo xëyee sax bëgg nañ balaa ngay dem ci lekk jullikaay ba, bëgg nañu nga ñam dara balaa ngay dem, pour wane ne def nga rupture. Bés ni ki tey Yàlla mi la ko tere woon, tey moon la teggil naa la ko tey. Waaw, mu nekk benn genre soulagement ci ki nga xamante ne dafa nekkoon ci koor.
Wax nga ko, faw nga belliwaat, faw nga wane sa soppi xar kanam.
Effectivement.
Sooy ñëw ca julli gi sax nga andi lu bees.
Effectivement.
Waaye sama genre gi.
Waaw.
Genre Sofia gi ak ñeneen ñi, sunu classe gi imam, ah, dañuy bëgg jasneer bi fu mu gën a kiiwee, grand boubou trois pièces bi xam ne dañ koy téye koñ ba koñ. Yooyu nekk ay mbir yoo xam ne dañuy mel ne di ko gis mu mel ne puukare ci bésub korité googu. Est-ce que loolu dafa bokk ci tegtal yi, wala dañoo soppi waxin gi ak jëfin gi rek?
Waaw, buñ ne bees, dañ ci jublu rek yére bu màggatul. Waaw, te nag bees bi sax yére bi la, mais dafay beesalaat ci biir mi comportement yi. Nga xam ne yow yeesalaat nga sa bopp déjà, loolu lay gën a symboliser. Bu dee beesul na set, bu dee setul, bu dee beesul daal na set, nga xam ne yow daal tey wane nga ne tey soofantaloo bis bi. C'est très important. Léegi nag yi ñu ciy def ci wàllu yàq nañ ko bàyyi, ndax islam mësul cautionné yàq. Yére boo xamante ne loo muy dalay dem ba lu jural la ay bor, kooku sharia dala koy tere. Beneen bi, jigéen ñi, dama gis ñu def benn lapsus wala benn abus de langage, sama yére julli la ñuy wax, te yére bi mënul julli. Ndax léeg-léeg mu seere, léeg-léeg ñu fànk ko.
Loolu am na, loolu leeral Loolu leeral la.
Jar bàyyi xel. Waaw, dañu sama yére julli lañ koy tuddee, te yére bi mënut a julli. Waaw, boole ceeg nag yeneen ak yeneen yoo xam ne bokku ci. Donc te julli, bu dee julli rek muuru la laaj, nëbbu say awra, nga xam ne kon kii xam na li ko war. Donc ay amalgame la yoo xam ne ñu ngi koy def ci société, lu ci ëpp nag yàq la, nañ ko moytu. Defal l'essentiel, bégalal njaboot gi, bégalal soxna yi, waaye nag bul yàq, ndax islam mosul wax na yàq baax na.
Yàq ba yàq moom dafa mel ne ñëpp ci ànd ne nekk na lu baaxul. Imam, julli gi.
Waaw.
Julli gi nu muy demee ak dooleeg julli gi, ban place la am ci diine gi?
Yonent bi alayhi salaam moo ko dox, moo ko def ne sunna la, ku ko def doxal nga suñu sunna. Qad aflaha man tazakka wa dhakara sma rabbihi fa salla. Ba demee ci saar bu am solo di sax sabbih isma rabbikal a'la, dafa wax ne ki génnee zakaatam, sabbal Yàlla, dem julli, kooku texe na. Donc texe boobu la ñuy wut. Mu nekk nag benn acte boo xamante ne dafa bëri lu mu regorger. Lenn li politique la ci biir julli bi, lenn li spirituel la, lenn li social la. Li politique mooy wane ne islam am na effectif bu doy. Tax ñu la boo jaaree yoon bi aller bi, jaaral beneen yoon retour bi, pour wane ne tey daal jullit yi fees nañu mbedd mi tey. Waaw, loolu c'est un exemple bi wane ne jullit yi fees nañu mbedd mi. Bu dee côté social bi, wax naa ko léegi, mooy bëggal bi ngay bëggal njaboot gi ak sakaat bi ngay génnee ak dimbale bi ngay dimbale ñi la jege. Bu dee côté spirituel bi, yaa ngi yeew def ay tasbihaat, ba def di naan Yàlla allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baat boobu nga war di tari ba keroog nga yegg ci jàkka ji. Boo yeggee fekk sa imam, incha Allah, moom ñaari rakan lay def, incha Allah, boo xam ne rakan bu njëkk bi juróom-ñaari kabar lay am, rakan ñaareel bi juróom benn kabar. Su ko defee bu paree dana, bu dee juma, imam day xutba soog a julli. Bu dee julli ayit muy feet yi, imam day julli soog a xutba. Su ko defee tamit mun a teewlu xutba bi, mu lancer message boo xamante ne message annuel lay doon, boo xam ne dina concerner les musulmans ak liy defar seeni mbir. Su ko defee buñ ci paree, jullit ñi daje woon saafonte, balonte àq. Ndax wax naa ko sànq, sa diggante ak sa borom da nga koy defar, waaye sa diggante ak say morom da nga koy defar. Wolof nag yeewu loolu dugal ñetti baat: baal ma àq, baal naa la àq, yal na Yàlla boole baal, lu am solo.
Ndax boo ko jéggalee mu jéggal. Waaw, na yegg ci xol yi nag aussi. Waaw, am na solo tamit, am na solo, na yegg ci xol yi.
Ndax mu yem ci làmmiñ gi rek amut solo.
Waaw.
Waaye su yeggee ci xol yi, dafa mel ne fa lay ëppee Amiin.
solo. Yal nañu ci Yàlla dimbale ba mu yegg suñu xol.
Sofia, jullib korité ñun yenn saa yi dañ koy def mbiru puukare rek, wala yenn saa yi sama yenn jigéen ñi dañuy woor ba ngoonub 28 bi wala juróom-ñeent bi, ca ngoon sa ñu dem tegi greffage yee, commencé tegi xef yi. Da ngay laaj 29 bi ndax dinañ ko woor sax, loolu ngay mujj laaj. Sofia, mu mel ne diine wan nañu ne mbir yi du mbiru puukare. Da ngay màggal weer wi fi newoon, jàngat lim la joxoon yépp nga mën koo téye. Waaye itam bés boobu nga delloowaat njukkal Yàlla ndax lim la jàng, lim la joxaat yooyu yëpp mu am solo ci dundin gi.
Waaw, man de li may retenir, Asana, mooy li imam wax, jouru fête la, jouru Korité, jouru fête la. Yàlla daf ko def pour ñu kontaan, ñu nekk suñu biir di reetaan, di bég, mais en même temps ñu bañ a fàtte ni ñu bañ ko def concurrence daal, parce que daa mel ni loolu c'est devenu ça en fait, concurrence, ku sama yére moo dàq sa yére, sama greffage moo gën a gudd sa greffage, sama lii sama te loolu vraiment nañ ko teg de côté en fait, parce que dañu war a ànd ñun ñëpp. On a jeûné pendant 30 jours en tant que musulman, waruñu xaar ba su Korité di xalaat yeneen wala di xoolee feneen, parce que but bi du loolu en fait. Donc nañ féete rek.
Nañu féete lépp ci sobriété.
Exactement.
Lépp ci màggal diine gi. Te wane ne liñ ci jëlee ci njàngat yépp, muy ci imam, muy ci oustaz, muy ci Sofia, lim ci wax lii ci reportage yi, liñ ñu ci andi lépp muy ay mbir yoo xam ne dinañ ci jéem a dox ak moom, bañ koo bàyyi ci ginnaaw, ndax loolu mooy li ci ëpp solo. Imam, weer wi jeex na.
Waaw, dañu profité.
Xanaa nga kii. Nga defal ñaan, defal ñaan ñu mën ko fekkee waat ay déwéni déwén.
Ndeysaan, dañuy profité rafetlu liggéey bi. Gërëm la bu baax, Cheikh Hassana, gis nañu engagement bi ak professionnalisme bi. Yal na Yàlla def la mag. Sofia, gis nañu taxawaay bi, macha Allah. Gis nañu taxawaayu technicien yëpp, macha Allah. Gis taxawaayu ñi nga xam ne ñu ngi fiy jaar ñëpp nag ci mboolem rubrique yi nga xam ne yaa ngi koy def ci Ndogu Total. Macha Allah, mu doon réussite totale. Su ko defee ñu ñaan Yàlla mu def ko muy tuyaaba total ci ñun, incha Allah.
Allahumma.
Su ko defee ñu profité ci nag jéggalu Sénégalais yëpp nag, mboolem téléspectateur ñu doon teewlu, rawatina borom xam-xam yi ñuy déglu. Ndax léeg-léeg ki la ëpp xam-xam day toog di la seetaan, ngay def ay erreur mu di la xool. Su ko defee ñu ngi jéggalu ñoo ñëpp, di jéggalu borom bi, waaye di jéggal ñëpp itam. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu sàmmal ñu suñu diine, suñu ngëm, suñu ngor ak suñu pas-pas. Ba tabarakallahu ñu fekkee ko ay déwén yu bare bare bare. Ginnaaw bu ñu sargalee kilifa yi Mamour Ibra, Alassane Samba ak kilifa yi fi nekk yëpp, macha Allah, ci confiance bi ñu jox ba ñuy mën a teew fi, macha Allah, di wax, Sénégalais yi duñu déglu, ñuy jëriñu ci suñuy kaddu, te ñun tekkiwuñ dara sax, macha Allah. Kon nag ñu gërëm ñëpp, sant ñëpp, macha Allah. Ñaan Yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira.
Allahumma amin. Sofia, mot de la fin pour tàggatoo ak sénégalais yi, ñi nekk fii bitim réew, internet yi.
Sénégalais yi,
Yow femme d'influence nga.
Dégg loolu.
Nit yaa ngi lay déglu.
Waaw Hassana, xanaa di la gërëm rek, di la gërëm, di la sant ci rendez-vous bi nga xam ni chaque jour ñu ngi fii di ànd ak yow, di gërëm tamit imam, di leen baalu ak yéen ñaar, di baalu ak suñu mbokk téléspectateurs yi ak kër gi yëpp, techniciens yi, caméraman yi, et cetera, et cetera, di baalu ak ñëpp daal. Et puis xanaa les mots de la fin, le travail continue, parce que ñun daal ñu ngi fii ci kër gi di leen liggéeyal.
Di leen liggéeyal.
Donc voilà, le travail continue.
Ni ko sant bu baax, di ko gërëm, ti jaar ci seen kàddu yooyu rek, ti sant bu baax, di leen gërëm yéen sénégalais yi, fii ngeen mënti ne ak fële ci bitim réew, suñ fi nekkee taxaw ci kanamu télé bi ti wax, yéen a tax, ndax soo leen taalul woon seen i écran mën na am ñun duñ ci feeñ, doo leen ñu dégg. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, ti jéggulu itam ci kàddu yi, ndax yenn saa yi kàddu mën naa tarxiis demee boor te fekk na yéene gi matul. Kon nag lépp lu mat rek Yàlla la, ñu koy sant bu baax, di ko ci gërëm, ti leen ñaanal mbokk yi, Yàlla nangu suñu koor, nangu suñuy jaamu Yàlla, lépp lu baax loo xam ne def nañ ko ci rek mu fulal ñu ko, te lépp loo xam ne njuumte la mu baal ñu ko ci yërmande, ndax moom mooy borom yërmande. Kon nag nañu yërëm, musal ñu ci lépp loo xam ne mën nañoo yàqal suñu jaamu Yàlla. Di sant bu baax, di gërëm Serigne Massamba mi nekkoon ci réalisation bi, ak Modou doomu Xinin, moom moo nekkoon ci son bi, ak kiiti Baye Cheikh Diop mi nekkoon ci image bi, Lay Ndiaye mi fi daan ne itam te new fii ci bésub tey jëlee. Dañ koy jaar foofu noonu sant ñoom Khalifa Jaxate, ñoom Sofi Sira Guro, xam ne lépp luy xew ci biir plateau bi itam dugal na ci loxo bu baax. Ñëpp vigile ba ca téléspectateur ba nekk ca kër ga, ñu leen di sant bu baax te di leen wax déwénati incha Allah. Mbokk yi, ñu Yàlla may ñu ay dal fiitur ak jàmm ak salaam. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.